Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki ànd taxawu ñu wér di te Yàlla rek tax, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi suivre vidéo yu am solo yi nga xamante ni association ba nga koy def, di fekki malade mental yi nga xamante ni dañoo nekk ci seen biir kër, ànd ceeg sunu partenaires yi nga xamante ni mooy waa AATGW social. Tey nag ñu ñëw fii ci Touba tali bu bees, ñëw fii fekk fi benn malade mental boo xamante ni biñ ñu ko signalé ak léegi yàgg na lool. Mu mel ni dañoo wax ni jinne Maymuna moo ko dugg. Li ko dugg nag ëpp na ko doole ba gaañ ko, li ko dugg sonal na ko, li ko dugg tumurankel na ko, dem na ba ay mbokkam amatuñ ci solution. Te bu ñu ko bàyyee ci biir kër gi mën na fee gaañ nit, amaana sax tërub bakkan xaj na ci. Loolay tax waa kër gi ñàkk pexe pexe la, ñu daal di koy jël def ko li nga xamante ni moo di yeew ko ci biir néeg bi, maanaam jéng xale bu jigéen boobu. Xale bu jigéen boobu nag soxla na ndimbal, ndax wax nañ ni feebar bi defagul ci moom 2 wala 3 at yoo xamante ni mi ngi nekk ak moom di ko fitnaal guddeeg bëccëg. Ñun nag kaa yi mooy kaa yi nga xamante ni moom lañ gën a yittewoo, ndax kaa bi nga xamante ni feebar bi defagul ci moom 5 at, kooku noonu mën nañ koo dabu dab dabaatal ko ba keroog ñu koy gañe feebar bi ba faj ko ba feebar bi mën a wér. Te am naa yaakaar ni kaa bii nga xamante ni ñu ngi jëm ci moom, gisaguñu ko, tegaguñ ko bët, waaye am naa yaakaar ni su ngeen ko gisee, képp koo xamante ni jigéen nga, wala nga am doom ju jigéen, wala nga am mag ju jigéen, sa yaram dina daw. Ndax kaa bu mujj bi nga xamante ni association bi dugal na ko, muy kaa ki nga xamante ni mooy Aram. Aram nag ñu abandonné woon ko ci mbedd mi, ñuy ñàkk pexe. Kon bu ñëwee fii ci Touba, ki ñu fiy fekk kan la ak lan moo ko dal ak kañ la ko dal, loolee lépp buñ ci bëggee xam dara, topp leen ma ñu egg ci biir kër gi. Su ko defee ci la ñuy xam kii dëgg-dëgg ana lan moo ko dal, lan lañ ci mën ñu jàppale ko ci te Yàlla tax. Ak saa yekun sunu yaay, noo tudd?
Maa ngi tudd Bintu Ka.
Fii ñu nekk ci Touba mooy fan?
Mbusoobe.
Mbusoobe. Sa doom moo am feebaru xel.
Waaw.
Feebar bi kañ la ko dal?
Ah, feebar bi de ci këram la ko dale.
Ci kër jëkkëram.
Waaw, ci kër jëkkëram.
Nan la ko fa dalee?
Ah, ba mu koy dal de moom wax dëgg nekkuma fa, leeru ma, waaye bin ma woodee man wax ma ko bi ma demee, ah, ni ma ko fekk daal moom dalu sama xel. Ah, ba ma demee nag waxtaan na maag borom ki jur jëkkëram ku góor ki, waxtaan na maag ku jigéen ki, ndax ba ma première dem ba fekkuma fa borom këram. Léegi bi ma demee ki ma ko wax itam nag, ñoom bi mu feebaree woowuñu ñu téléphone, waxuñu nu ko. Maanaam suñ beneen mbokk bi nga xam ne dëkk bi mu dëkk ak dëkk bi sama doom jooju nekk war naa mat 10 kilomètre ndeg ëpp ko. Kooku laa dajeel sarax ci Touba, mu wax ma ko. Bi ñu demee ci sarax si ma ko waxee baayam, baayam dem ni ma ñëw ak ñëwal seetali ma ko. Bi ma demee bi ma waxee ak ñoom, ñu ni ma ah, ñoo ngi ciy seet ba xam de fekkee daal ni mu mel daal melu ni woon, waaye dangay dellu kër ga, dinañ ci sàkk pexe. Ma daal di ñëwaat fii toog ba am lu bëgg a mat weer, baayam ni ma kaay seetaliwaat ma ko. Bi ma demee moom bàyyi jëkkër ji mooy jëkk ni ma lu dutug reewande jàpp ko. Ma ne ko ah, ak reewande moo ko jàpp? Mu ni ma waaw. Ma ne ko ah, man de bàyyam daf maa yónni rek ma di ko seet si. Léegi nag comme ak reewande ngeen ko jàppee, bàyyi leen ma yóbbu sama doom. Man bu reewee su ma amee moom weer dinaa ci xam dara. Léegi ba ma wax borom këram, borom kër ni man lu samay waajur wax moom laa wax. Bàyyam ni ma lu tug reewande jàpp ko, man leen bàyyi leen ma yóbbu sama doom, daal di koy indi fii. Boobu ba léegi nag jëkkëram ñëwut, yónneewut, ay bokkam ñëwuñu, yónneewuñ. Man mii nag benn doom laa ci sama ndey, aw ma mag aw ma rak, sama borom kër bi rek laa am. Moom itam nag ginnaaw Yàlla su melee nii man mii maa tax, ndax man mii ndeyam nga gis nii damaa wér, kii ñoo bokkoo démb may dem hôpital jànnatu di jëli rendez-vous. Ginnaaw Yàlla lu mu ñàkk man mii maa ko xañ, man mii ndeyam, ndax fu ne yóbbu na ma fa, fu ne faj na ma fa. Doomam jiit ndey fekk ko ci, baay fekk ko ci, kenn fekk ko ci, lu dul samay bokk ak moom mii, lu ci dem moo ko ci def. Bis bu set nag bu ñàkkul xar ñàkk na 10 000. Boobaak léegi nag dem na ba amatul dara. Ki nga xam ne mooy Alaaji Kan nag, moom moog yaay yi kii ñoo bokk benn baay. Yërmaane jum am nag mu xool ko xam ne baayam dem na ba amatut, man mii samay bokk liñ ci man def nañ ko amatuñu, ñu jéng ko fii ci biir ndax amatuñ luñ ko faje. Mi ngi foofu ci biir.
Dégg ngeen ko, bis bu Yàlla sàkk dañuy faral di wax naan nit dafa war a gore. Boo àndeek jigéen bëgg ko fañ ko war a bëggee, nga fekk ko ci biir kër ñaari gor, takk ko ci biir këri waajuram, jël ko yóbbu ko ci sa biir këri waajur, ak lu ko fa mën a dal, yow am nga ci responsabilité bu mag.
Parce que sëy ak ni mu mettee ak mbokk ni mu neexee, mu mën a won mbokkam yépp ginnaaw, dem wuyu sil la ci say mbokk, kooku lu ko war a lu ko dal war nga koo mën a taxaw, war nga koo mën a dimbali. Xaw ma nag kan mooy jëkkëram, xaw ma ñan ñooy ay gorom, waaye lii nga xamante ni moom lañ fi dégg ñaaw na ba ci kanamu Yàlla. Jóg leen, bu leen rëy, ñëw leen ngeen seet si seen doom. Ñëwal yow borom kër gi, yow yaa ci am responsabilité bu mag. Ñëwal nga seet si sa jabar, parce que li ko dal sa kër la ko dalee. Sunu yaay, laata feebar bi di ko dal ba ngeen koy yëg, ndax feebar bu mel ni mës na koo dal?
Déedéet, ñun dañoo ko yar wax dëgg Yàlla, waaye mosuma koo xam ci moom, te maa ko yar ba mu sëyi. Mës sa siggi xool nit, amul ci kenn soxla, xanaa xëy liggéeyi wàcc di ñëw, bu fayoo dimbali ma man mi ndeyam. Baayam nag moom soxlaalul kenn dara, lu mu am rek doy na ko, kenn xamu ko ci leen nit nag. Lu mu liggéey ñàkk daal def ak njaboot, lu mu léegi rek ak njaboot ko ko yóbbu.
Bëgg nañoo xam moom malade bi nan lay dundee ak yéen ci biir kër gi ba tax ngeen jéngu.
Ah, xanaa am ay jafe-jafe rek, ndax man mi ndeyam néew naa doole. Sama doom bee ngay gis njaareem la doon jàng, ren la war na def bac. Yërmaane jum am ci man moo tax mu bàyyi njàngam ñëw di ma ci jàppale. Benn doom bu góor laa am bu ndaw, day jàng métier, mënta toog ci kër gi, weeru Yàlla toog na ko fi, mënalu ko dara. Man mii ndeyam, waa koñ bi su du woon ak ñoom ba léegi sama doom dem na, ndax su jógee di dem man maa koy dabi. Su may yuuxoo waa koñ bi ñépp daw dikk, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Su ma toogee fii mu rëcc te yëguma ko, ndax damay togg di yekk. Doomam boobu maa ko yoroon, ñàkk doole gu ma ñàkk doole ak awma kàttan moo waral ma yóbbu doom ji, waaye doom bu góor benn bi fii laa ko ferale, man maa ko maa woo ba maga kee mu jël si ko.
Jërëjëf sunu yaay, bëgg dañu bëgg ba tey foofu ñu gën cee am ay leeral. Moom kon bi nga xamante ni mi ngi am jafe-jafe ak borom këram ba feebar bi dal ko, kon boobu noonu dafa amee woon tuut tànk.
Am na ñaari tuut tànk. Benn bi keroog moom bi mu fi njëkkee ñëw, man fekkuma fi, damaa jógee marché rek ñëw fekk ko fi. Ma ne ko waa kodd loo fiy wut? Bàyyi mi ñëw ne ma man de am na ay jafe-jafe, waaye man du ma dem ci kër borom kër di jëli sama doom ndax day sëy. Dëkk ba kooku ma lay wax nijaay leen ngay bàyyee mii moo ko jox 200 paas mu ñëw. Bi mu ñëwee ma fekk ko ci kër gi, ma xool ko, mooy doom ji ma feral yóbbu. Ma xool ko ma ne ko daam, mu naa ma ne ko kodd, ndax jigéen ak jigéen man xam naa sama doom. Ma xool ko ma ne ko daam, est-ce que kii duma ko yóbbu hôpital ndax am na ay jafe-jafe ak borom këram, ñëw na fi duma ko fi téye, dara feeñ ci moom ëllëg ñu ni foofa la ko dale, ndax dafa am problème ak seen waa kër. Dem yóbbu ko hôpital Mbusoo bi. Bi ma demee ñu seet ko, docteur mi waaye kii mi ngi ci 3 weeram, waaye man bañ naa lu ñaaw ndax docteur bi gëstu na ma ne ma ndax yow nu nangam ak nangam, ma ne ko kii daal fa mu doon sëy la ne woon rek, daa ami jafe-jafe rek problème ñëw fi, ndax bañ naa lu ñaaw ndax ñun ñëpp ay bokk lan. Léegi bi ma ko waxee mun ma kii mi ngi ci 3 weeram. Bi ma ñëwee mi ngi ci 3 weeram, may yóbbu hôpital di dem ak a ñëw, dërëm bu ci dem bàyyi ma ko ci def, su may dagg ticket moo may jox, su may dem ordonnance bu ñu ko jënd bindal bàyyi ma ko jënd, ba ni xale bi amee doom supp bi mu njëkk a togg sax bàyyi mii moo ko jënd.
Kon jëkkëram daal defu ci dara.
Déedéet, ñëwuñu yónnee wuñ seesi wuñ dikkuñ. Kero bi nga xamee dañ koo war a tudd heure bii kero la bàyyam ñëw ni ma man de Koddu ay waaj ay bërëb këram waxuñu dara, waaye man dinaa jënd xar tudd doom bi, ndax ginnaaw wax naa leen ko ñëwuñu, man dinaa tudd doom bi. Bi ñu demee bay noddu gee la ñu woote téléphone ni dinañ ko tudd si. Man leen daam waa baax na, comme seen dooma di seen dereta, bàyyi ñu tudd si ko. Léegi bi ñëwee biñ bëggee tudd, man leen bala ngeen a tudd kenn wax leen ak baay bi tax yaayam ak doom ji mucc, ndax bu ko dul woon yóbbu hôpital du ko faj, du ngeen fi fekk ndey bay tudd doom. Léegi man booba dem naa ci hôpital bi, yërëm naa baayam yërmaane joo xam ne docteur bu këyit boo xam ne docteur bi mas na ma koo bindal, denc naa ko ci sama néeg, musuma cee wàcc benn këyit. Keroog bi nga xamee ne am na doom, dama ne docteur ki ma daan jaay garab yi, benn pharmacie laa amoon di ci jënd garab yi, musumaa jënd fee jënd fii, ndax xam naa ne lii problème dana ci am. Keroog bi mu amee doom ma dem ci ki ma daan jaay garab ni ko léegi damaa bëgg nga defal ma ko ci benn këyit lépp lépp. Bi mu ko ci defee muy 10,000, muy 10,005 ak 60 dërëm, ma ñëw lem ko denc. Keroog bi ñu koy tudd si fii, man leen bala ngeen a tudd kenn wax leen ak baay mi nga xam ne lu ci dem moo ko ci def te amul doole. Léegi ñuy wax di dañoo defe noonu denc ma ordonnance bi ñuy wax di wax di wax ba ñu mën leen lépp mën naa koy indi ci benn këyit lañ ma ko defal. 10,000 la ak 500, 10,001 ak 500. Keroog bi ñuy fay ba dese 700, bàyyi mi yaramam dafa daw, mun leen may naa leen ko ci xol bu sedd bi. Sama mer nag jàpp na ma keroog bi ñu koy tudd, dama ne leen matt mi ngeen fi indi woon ak diw gi ngeen fi indi da ngeen koo nat dara bu leen ko fi bàyyi, taal bi sax bu ngeen ko mënee tonni tonni suur naa ko. Bàyyam keroog bi mu koy ñaanali baat, dama ko ne la ma jëndoon ndax man damaa néew doole, lu ci dem ba muy dem rek samay bokk ñoo may dimbali di ko ci def, waaye man defuma ci dara ndax wéruma mënumaa liggéey. Keroog bi ñu ko bàyyam demee naqar jàpp ko mu di ko baal, dama ko ne lu mu fa amoon ci àdduna nga xam ne man maa ko ko defal, wala samay bokk defal ko ko, may naa leen ko ci xol bu sedd guy. Dara topp ko.
Dara topp ko. Doonaat ba tey ay kàddu yu doy waar. Wax dëgg Yàlla, ngor moom du weesu ngor ba romb ki nga xamante ni mooy Baye Mamor Diop, moom mi nga xamante ni soxnaam am na feebaru xel, mu dëkk ak moom ci benn néeg, nekk ak moom ba Yàlla dogal ñun ñu ñëw foofu noonu. Kon nañu sàmm sunu ngor, sàmm sunu kóllëre gi ñu Yàlla booleeg sunuy soxna. Jigéen du jaam, jigéen du jaam, takk ko taxut nga moom ko. Kon gën leen sàmmonteeg ngor. Sunu yaay bëgg nañoo xam malade bi nan lay def moom ci boppam, lan moo leen lan mooy li leen ci jaaxal ba tax ngeen jéng ko, su ngeen ko génnee yan réaction lay am?
Xanaa dem bee xeex bi boo ko génne woon tey jii, kër gi gone yeeg mag ñi ñëpp lay turbale. Te man maa yaayam amatuma doole, mënuma koo téye.
Sa jëkkër kañ nga gëj a gis sa jëkkër?
Yàgg na sama jabar ak doom bu Doomam bu jigéen ak moom
Mu ngi lay seet. Sa jëkkër mu ngi lay seet. Bëgg ngaa wér?
Damaa
Waaw, tailleur laa wax.
dangay lan dangay ñaw.
Damay ñëw, caabi laa caabi.
Looy ñaw? Ah, caabi oto wala caabi moto wala caabi kër.
Caabi oto laa wax. Yow mën ngaa dawal? Mën ngaa dawal?
Danga jëkkër ji dawal ngay rakk jëkkër.
Sa jëkkër da doon dawal.
Damay daal ma daw lu ne jëkkër ji ma doon daal ama ko jëkkër mais man dawal ñu dama jënd yàgg.
Sa jëkkër, ndeysaan ndeysaan. Bëgg ngaa tàqalikoo jéng bi?
Yàgg na jéggi yàgg.
Jéng bi daa def góom ci sa tànk bi wala?
Ah, lu daal dama ciy jéng bu yàgg ci weer nga ko ci jéng.
Dafa am góom.
Góom dama koy toppatoo chaque jour.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Dañ koy sang, dañ koy toppatoo, moo tax nañu dañ koy toppatoo
Moom kay ku ko gis xam ne ñu ngi koy toppatoo, vraiment ñu ngi koy toppatoo.
toujours.
Boo tëddee di nelaw looy gis? Ah, gisoo dara? Doo faral di dégg ay yuuxu ci sa nopp bi? Ah,
Na la ki
ah,
dama kaa bind naan
Fatou Bintou nga tudd? Nuyu ma,
wala nuyu
nuyu ma.
sa yaay dund dama xamul nu ma la nuyu.
Waaw, nuyu ma.
Man nag di nga ma nuyu.
Yaa ba bi baaxul ah.
Man di nga ma nuyu.
Man waaw.
Waaw, nuyu kii kon.
Man de du ma la nuyu boobu baaxul.
Nuyu ma.
Non, ma lay nuyu, ma lay nuyu. Man ma lay nuyu.
Aja joor, dama nuyu rek.
Yaay doo leen.
Ah, sama xarit. Loxo bi.
Ah.
Ay, nuyu ma nag yaay booy, nuyu ma. Ma nuyu ma, sama xarit nga de.
Gis ngeen ko, lu metti yàgg na ci àdduna. Gis ngeen sunu baay bi, lépp lu mu am def na ko ci njabootam gi, ci doomam ji nga xamante ni yar na ko fam ko war a yare. Nit ñëw fekk ko fii bëgg ko te Yàlla tax. Est-ce que sax Yàlla tax? Nit ñëw fekk ko fii bëgg ko, mu may ko ko ci faratas Yàlla ak sunna Seydina Muhammad. Mu dem sëyi, nekk kër jëkkëram, amu fa benn jafe-jafe, amu fa benn problème.
Ba am fa benn doom. Ci ñaareelu doom bi feebaru xel dab ko, ganesi ko. Ñoom waroon nañ koo jël yóbbu ko hôpital. Lii lay faral di wax naan képp koo xamante ni am na feebaru xel rek, tàmbali ga ñu naan dafa réew. Te jëkkëram moo ko seede, nee na dafa réew. Papa yi jëkkëram ni dafa réew ba dof, kii dara dalu ko lu dul réew ba dof. Réew googu nga ko doon jiiñ tey moo waral tey ñu jéng ko tey, ngir rek musal ko ci mbedd mi, ngir rek musal ko ci ay gi nga xamante ni mooy xaw ci biti. Ñaata malade mental a nekk ci mbedd mi ñu sàkku leen ba gaañ leen? Ñaata jigéen a nekk ci mbedd mi ñu sàkku leen ba ñu jële ci ëmb? Te tey ana seeni bàyyi doom? Ma ni gore war na ci képp koo xamante ni doomu aadama nga. Tey sunu bàyyi génne ay ronkoñam tuur ko. Bis ni ki tey dinaa ñëw fii jël ko, ànd ak ànd taxawu ñu wéradi, ñu yóbbu ko hôpital, yóbbu ko ci sëriñ siñ am yaakaar ngir maanaam ñu fajal ñu ko te Yàlla tax. Kii dafa war a tàggalikoo jéng bii nii, dafa war a tàggoo ak jéng bii. Tey xool leen kum ci doonoon sa yaay la, tey xool leen kum ci doonoon sa papa la, tey xool leen kum ci doonoon sa jabar la, wala mu doon sa rakkub direct. Xam nga ni dana metti. Gis nga lépp lu ñu am jaay nañ ko ba mu jeex, ba amatuñu dara. Te dégg ngeen ko, nee na su ko Yàlla dénkaatoon dara sax dana ko jël def ko ci doomam ji ngir suñu borom def ko, defal ko ak wér. Ñu am ñaari jëmm yuñ ci yaakaar, kenn ki mooy Aliou, kenn ki nekk fële ca diwaanu Malika. Te gëm naa ne suñu fa àggee, bu dee lu dugg ci moom la, dana ko génne ba mu set wecc. Su fekkente ni lu hôpital war a faj la, danañ ko topp ba jeexal takk. Buñ demee bay jaay suñu matériel buñ amal suñu bopp sax, dinañ ko ci def ngir kii wér. Na yëg ni bis ni ki tey ànd taxawu ñu wéradi jël nañ ko en charge te Yàlla tax. Ambulance bi dafa fees, waaye bisa ngi ñëw, dinañu ñëw fii jël ko yóbbu ko hôpital. Laaj ñu leen fa ndox, laaj ñu leen fa suukar, laaj ñu leen fa dara. Lépp lu ci war dinañ ko def ba keroog médecin bi di ko bàyyi. Même su amul place dinañ ko utal place te jëmm Yàlla tax. Sunu bàyyi sa xol ci lan la dem ba tax nga génne ay rankoñ?
Waaw, damaa xam ni ñoom buñ seetoon keroog bi nga xam ne moom sama nijaay sol naw daalam ñëw ne ma dafa bëgg Codé mi bëggal ko doomam.
Ndeysaan.
Ma ne ko sama nijaay damaa jëlale Codé, waaye man fi ma jëm bopp boo mënoon nañ dem dëkk ba nga yor ma ba ma dee, naa fa tuxu yor la ba nga dee mbaa ma dee. Yàlla dogal suñu doom antal sëy ñoo ñu daal di fa génn. Keroog bi nga xam ne daal dogal na ko dugg ñu dajee benn sarax, mu daal ne ma ne Codé daa mel ne dafa am lu ko feeñ. Man Codé lu ko war a feeñ? Mun ma day dama yaakaar xaw ma rab la xaw ma. Ma ne ko est seetlu nga ko? Mu ne seetlu naa ko ñu ma liggéey bi. Man ko ah, mu naam ko ah Codé de ma naam, waaye man rab laa ko gën a teg Codé, waaye ne liggéey bi ñun ma naam ko daw ñu jàpp xaw ma nag rab laa ko gën a teg. Léegi daal ni ko léegi ginnaaw léegi noonu yóbbu ko seen maanaam njariñ njariñ léegi su ngeen demee lañu def ci ñaan. Waaw, léegi mun ma waaw, ñu jógee fii ci 10 fan ca koor ga mu dem. Bi mu demee ba ñu wari ba am 10 fan, léegi ma woo yaay mu ñëw, ma ne ko léegi li ma bëgg nga dem léegi soo demee nga laajal ma moom, nga seetal ma Codé. Boo demee nag wax loowu ma la, xeex loowu ma la, xuloo loowu ma, wax ma la dara, dama laa yónni. Soo demee xoolal ma, fekkee gis nga fa nit bàyyi ko, su fekkee gisu mu wér, Yàlla dogal mu wér, wérul nga indi ko. Yaayam dem, bi yaayam demee mi ko fekk ci penc moom boo doom ji taxawaale ci at ma ci digg penc ma, ndek mu seen ko daal di koy yoox, yow yaa ngi wut fii, daal di koy tàcc. Yaayam dem, bi mu demee waxtaan ak jëkkëram, jëkkëram ni ko ah man de tooguma, kon soo ko mënee yóbbu bay boon nga yóbbu ko, ndax suma yaay ñoom ñi ak sama baay mi xam naa duñ ci def dara. Léegi ma daal di koy jël 10 fan ci kori ci def naa bi ñu waree def naa du am 10 fan xuma 5 fan daal ci kori wa. Léegi ma jël si ko, bi ma ko jël see indi ko kori digg Tabaski, ñëwuñu, yónnewuñu, jaaruñu fi. Ma woo sama nijaay ni ko Njaamu Saa, mu naa ma ko Njaamu Saa, mu naa ma ko yow de doo gor doo gër, jaam dëgg nga, ndax boo seetoon kàddu yi ma la waxoon kii ma may la ko li dal ko, loo jàppoon danga ko bàyyi te ñëw topp ko. Yaa soo amul ngeen woote seen téléphone wala ngeen ñëw di ko seet wala dara, mais seen tànk jaar fi. Mu mer. Keroog ci suur bañ Tabaski ba ca ngoon la jaar fi, bu ñëwee benn kayitu junni la ma jox, ma ne yaa jox ko mu paas ko ñibbi, du ma ko jël. Yaa mais moo ko mu jël, dama ko doon dërëm du ma ko jël, na dem. Léegi ma topp ko boobaak léegi li ma ci ñàkk wóor na man ëpp na 1 million, parce que fu ma dem ñii laaj ma xar ak 10,000, ñii dem laaj xar ak 20,000, Ñii dama laaj 30 000, laaj na ma ci 200 000, laaj ma 10 000, la ay 8 000, ay 5000, 3000. Li ma ñàkk depuis daaw war dama leen man bañu ma sax jaay sama kër gi pour mu wér. Waaw, moom na wér rek. Sama kër gi sax bañu ma ko cee jaay ngir moom. Waaw, léegi ñu continuer, ñu continuer, continuer, continuer boobu ba léegi. Léegi bi ñu doomee ba fan yële ñëwuñu, yónneewuñu, ma woo sama mag bu góor, yónni ko ne ko léegi da ngay dem, boo demee comme que ñoom bëggatuñ, ñëwuñu, yónneewuñu fee ak kii def feebar, léegi ñu jël ko yóbbu. Léegi na ko may baatam. Léegi mu may ko baatam. Ba mu ko may baatam, amoon na lalu ko da koo nangu, amoon na angal da koo nangu, yéreem yi ci baax yëpp dañ ko tànn nangu ko, ay dabam ñëwul, dara ñëw, bagage yëpp lañ jël. Waaw, dara desu. Kee xottu walis saa nga fi, mën na la ko wax, xottu walis la fi jël ak ay per, ay sagara ak ay daal.
Bi ngeen ko jéngee ak léegi ñaata temps lay toll?
Ñu ko jéngee léegi xanaa war na mu jege ay 6 mois.
6 mois. Feebar bi bi mu ko dalee léegi mat na at ci moom.
Waaw, am na, waaw, am na topp na. Waaw, wax dëgg Yàlla am na topp ndax fu ne dem naa fa. Waaw, fu ne dem naa fa ak moom.
Dégg ngeen
ndax koor gi mu ko dale woon, dégg si na ba dégg si waat. Waaw, moom man fii ab sëriñ fu ma xam dem naa fa. Hôpital dem naa fa, fu nekk dem naa fa.
Ndeysaan, dégg ngeen ko, ñoo ko déggandoo kon.
Nekk jaar naa.
Kon lii rek war na leen a yee. Wax naa leen ba tàyyi, feebaru xel sëriñ gisu ko. Feebaru xel sëriñ mënu ci dara. Feebaru xel mbirum bopp la, l'hôpital moo koy gis. Te yaakaar naa ba Sénégal de Sénégal ba léegi amul kenn koo xamante ni mës naa dem ci hôpital psychiatrique di faj feebaru xel, hôpital ba seet ba sonn ni gisuñu feebaram. Man médecin yi nga xamante ni toog naa ak ñoom, ñi nga xamante ni waxtaan naa ak ñoom, ba ci directeur hôpital psychiatrique bu Thiaroye, ba ci professeur Aïda Sylla, waxtaan naa ci ak ñoom, nee nañ musuñu gis loolu. Kon kay amul nit dem ci hôpital ñu ni ko gisuñu feebaram. Tubaab yi ñoom mën nañ leen a gën a gëm Yàlla, waaye est-ce que ñooñu ko gën a ragal? Tubaab yi kan moo ci am feebaru xel ñu jël ko yóbbu ko di ko rayal bëy wala ñu koy tuural? Kodd nag seenum kodda, koddaay leen ko ngir ñu faj ko ba mu wér. Lépp lu ci war daañ ci def lañ mën, waaye dinañ leen ci xaar. Bëgguñu rek yam ci néeg bii nga xamante ni fii la dëkk. Bëgg nañ buñ ko fajee ba mu wér, utal ko fi ab lal, utal ko fi matelas, aménager ko ko comme néegu jigéen li nekk ci néegam, ñu defal ko ko fi ba bu dellusee mu xam ni jógewul woon fii ak feebaru xel. Yàlla nañu Yàlla motalil suñu yéene. Di gërëm bu baax a baax waa AATGW social, di gërëm ànd taxawu ñu wéradi te Yàlla rek tax. Di leen wax ni kaa leen jàppale ma ci kaa bi te Yàlla tax, ndax de feebar bi yàggagul ci moom, mën nañ koo dabu ba jële ko ci feebar bii nii. Def te Yàlla tax. Ànd taxawu ñu wéradi, la solution des malades mentaux. Jërë ngeen jëf.